Naa nit ñi farlu ci te li ma gis fi Bargny ci 40 minutes dañu fi bind, am naa yaakaar ni waa Bargny yëpp Pastef lañu. Faralu ma jël kàddu sur visite yu mel nii, waaye li tax ma def ko rek mooy lancer un petit message waa Bargny, ndax Bargny li mu daj ci résistance bi ñu doon def ba li am am ba tey ñu toog naan ñun ñoo yor réew mi, néew na gox ko def ci Sénégal. Bi ma yéegee léegi rek maa gis photo victime yi nga xam ne seen bakkan des na ci pour que tey li am am. Moo tax mënu woon ñàkk jël kàddu fii. Kàddu gi mooy li ma bëgg a wax waa Bargny, li ma bëgg a wax waa Bargny mooy man mii de fàttewuma Bargny benn yoon. Dafa fekk la ñu bëgg a def ak niñ ko bëgg a defee, dañoo yorul woon, dañoo yorul lenge yi yiñ koy defee. Bu fekkee ci mbir nag am lu tuuti loo ci téye, boo bëggee jaar ndeyjoor, ñeneen ñi bëgg a jaar càmmoñ, day jafe. Moo tax lañ ca bëgg dëgg dëgg dëgg, kenn ku ne ci fi teew xam nañu ni man amuma lu dul njaboot. Muy benn. Ki fi nekk, ñi fi nekk ñëpp xam nañ ni lépp lu jëm ci justice,
sincérité,
lépp lu jëm ci maandute, lépp lu jëm ci kenn ku ne ñu jox ko àqam, loolu moo ma tax a dugg ci politique. Kon daal message ma leen bëgg a lancer rek mooy yàgg yàgg loolu ci wàllu fexe ba kenn ku nekk mi delloo ko àqam ci liñ ko jaay doole ba def ko liñ ko def. Xam naa li bañ daj yoon wii, xam naa li fi yàgg am. Tey bu ñu toogee ba mën a ne président de la République, toog ba mën a ne président de l'Assemblée, ne ministre ak DG, gannaaw Yàlla ba ñu def.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am. Au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Ci joué lu bëri moo tax amuñu droit fàtte Bargny ci wàllu justice, waaye it li yitte waa Bargny ci li jëm ci gox gi ak développement am, amuñu droit fàtte ko. Waaye rek nañu gën a takku liggéey rek. Yàlla ak ñu teg ci yoon. Yoon bi def nañu 80 % yi, 20 % yi des. Lii ñuy def ci carte yi bokk na ci li koy mottali. Dañuy waajal ci bépp xeetu élection locale ak législative ak présidentielle 2029 bokk na ci. Bu ko defee lii woon yéene ba Sénégalais yi li ci ëpp gëm Pastef, gëm Ousmane Sonko, ñu mën koo yeggali ci jàmm. Kon maa ngi di gërëm leen sant. Lépp nag.
Ndax nit bu la Yàlla mayee lim la may, da nga koy xam. Ndax démb ci ngoon vers 18 heures laa wax ay dafe ne ko dugalal Bargny ci programme bi, bokkul ci programme bi. Te teewul ñëw naa fekk bi lii ci ñoo xam ne bu ma fi jógee nañ dugg jël seen carte. Kon bu la Yàlla mayee loolu, bu la gars yi di nax ak ay provocation ba nga dugg seen jeu, lépp nañ ko booleeg teey ak dal ak tekk tekkaar. Moom leen gërëm leen sant. Asalaamaaleykum. Ndeyjoor, ñeneen ñi bëgg a jaar càmmoñ day jafe. Loo tax lañ ca bëgg dëgg dëgg dëgg, kenn ku ne ci ñi fi teew xam nañu ni man amuma lu dul njaboot. Muy benn. Ku fi nekk, ñi fi nekk ñëpp xam nañ ni lépp lu jëm ci justice, lépp lu jëm ci maandute, lépp lu jëm ci kenn ku ne ñu jox ko àqam, loolu moo mu tax dugg ci politique ma. Kon daal message bi ma leen bëgg a lancer rek mooy yàgg-yàgg loolu ci wàllu fexe ba kenn ku nekk ñu delloo ko àqam ci liñ ko jaay doole ba def ko liñ ko def. Xam naa li bañ daj yoon wii, xam naa li fi yàgg am. Tey bu ñu toogee ba mën a ne président de la République, toog ba mën a ne président de l'Assemblée, ne ministre ak DG, gannaaw Yàlla Bargny daf cee joué lu bëree bëree bëri. Moo tax amuñu droit fàtte Bargny ci wàllu justice, waaye it liy yitte waa Bargny ci li jëm ci gox gi ak développement am, amuñu droit fàtte ko. Waaye nag nañu gën a takku ndigg yi rek. Yàlla ak ñu teg ci yoon. Yoon wi def nañu 80 % yi, 20 % yi des. Lii ñuy def ci carte yi bokk na ci li koy mottali. Dañuy waajal ci bépp xeetu élection locale ak législative ak présidentielle 2029 bokk na ci. Bu ko defee lii woon yéene ba Sénégalais yi li ci ëpp gëm Pastef, gëm Ousmane Sonko, ñu mën koo yeggali ci jàmm. Maa ngi di gërëm leen sant. Lépp nag na ànd ak tey ak dal. Lépp na ànd ak tey ak dal, ndax nit bu la Yàlla.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di leen nuyu. Ah, Sonko nuyu na ma sama loxo bi tey jii. Doo nuyu keneen, ma nuyu keneen tey ci journée bi yëpp. Kaay ma nettali leen nu mu demee. Man daal naka jekk oto yi wàcc rek, ma gis Diallo rek dem si Ibrahima Diallo da ko tey moom Sonko du ñëw si ko tey te nuyu ma. Diallo xëcc sama loxo bi, mais sécurité bi xew nañ maa rey. Mais mention spéciale à Ibrahima Diallo et Fadilou Keita. Su nekkul woon ñoom, président du ma nuyu. Président dafa geesu rek, ma taxaw rek, ma ne ko bonjour président, mu jox ma loxo yu sell yi. Diallo ne ko kii mooy def voix Pastef yi. Diallo ne ko Khadija, mu ne ah Khadija, ah fii nga dëkk? Ma ne ko waa fii laa dëkk. Après boobu man fàttalee ko wala leneen li des. En tout cas ñibbisi naa si kër gi. Yéen ñi doon live, yéen ñi yor seen téléphone yi, su fekkee am ngeen vidéo bi ma ko sell ki di nuyu, envoyé leen ma ko ngir Yàlla. Tey du ma nuyu keneen, je vais saluer personne d'autre tey si loxo bii nii, du ma nuyu keneen. Baal leen ma, damaa kontaan.
Ousmane Sonko départ na, dugg na ci région yi, fas yéene wéyal njaayam carte mi. Gars yi dañuy wax rek, moom muy jëf. Temps yi dafa Bambey, incha Allah tey jii ci lancement des cartes membres yi ba tey ñu ngi wéyal liggéey bi bu baax a baax. Nekk leen di wax rek, di wax ay carte yu ñu sànnee ay et cetera, suñu yónnee ko si ci membre Pastef bi nga xam dafa yëkkati 1000 francs dem jënd. Bi muy jënd, kenn forcé wu ko, kenn neexalu ko, mu jënd ay carte ba pare dem di ko sànni ci mbalit. Loolu moom, loolu moo xam suñu nekk si. Mais en tout cas daal, président Ousmane Sonko départ na, militants yi topp nañ ko, mu ngi jëm ci régions yi lu ci mel ne que tey Bambey, xeet yu demee noonu. Mais sama gars yi, ñun amuñu temps, dañuy liggéey. Wax ju bari ji mënuñu ko. Gis nga njaayum carte mi dafa def effet, njaayum carte bi ak kat def effet.
Ñoom njaay carte bi lépp dafay effet dafa ëpp. Barki Ahmadou Bamba. Sonko seul, Sonko point, Sonko dongo. Gars yi dañuy wax lu ñaaw ci Sonko, di wax lu baax lu bon ci Sonko. Ñun ñuy wax lu baax ci Sonko.